Asalaamaaleykum mbokk ak xarit yi saxoo di seetaan Sénégal TV, dal leen ak jàmm ci seen revue de presse quotidienne. Ku ne xam na ne bu tawaan xol yi dañuy féex, ñëpp daal di kontaan, waaye nag taw démb bi bokk ci, parce que taw boobu dafa mujjee jur jéye ju rëy fii ci Ndakaaru, rawatina nag ci banlieue ba. Banlieue ba moom tey dañoo xëyee ŋàcc, kenn musul gis lii, ndox mu xamante ne musul wàcc ci Ndakaaru moo fi wàcc démb. Populaire nag fës moo ko fësal ci xëtam bu njëkk, waaye fee ca Géejawaay dafa am ñaar ñu xamante ne ñoom ndox ba daf leen a yóbbu, dañoo mujjee réer mër, kenn gisatu leen. Kaffrine nag moom ndox ma da ko mujjee nangu ba kii di maire ba di Abdoulaye Wilane moom ma nga yuuxu di woote wàllu, nee na ko nit ñi wàllu ndax ndox ma ca Kaffrine moom doy na waar. La Tribune tam daal di fësal ci xëtam bu njëkk xale bi nga xamante ni 6 ans dong la am, 6 at la am, moom ab filu courant daal moom ci biir taw bi moom la àndoon ak magam di génn, moom la laal, fil ba moo ko mujjee rey. Donc xale boobu moom mujjee na ñàkk bakkanam. Loolu moom La Tribune moo ko fësal ci xëtam bu njëkk. Defe naa Habib Sy moom fàttewu leen ko, parce que Habib Sy moo fi nekkoon directeur cabinet bu Ablaye Wade. Habib Sy nag tey fësal na boppam ci L'Observateur, daal dina wax ne nee na biir PDS gisu fa kenn ku xamante ne ni war naa mën a jiite PDS. Donc dem na gisee ki nga xamante ne mooy Idrissa Seck, toog nañu nag waxtaan, parce que dañoo bëgg waxtaan jubalewaat famille bi yëpp daal di nekkaat benn. Waaye nag moom dàqut li nga xamante ne mooy dem seeti kii di Macky Sall, toog waxtaan ak moom. Waaye tamit dellusiwaat na ci mbirum Karim Wade, mi ngi fàtt waxaat ne tëj bi ñu tëj Karim Wade naqarlu na ko loolu. Waaye nag muy fàttali sénégalais yi ne kooku di Karim Wade mën na fi nekk njiitu réewu Sénégal, buñ ko fàtte. Defe naa su ma ne commissaire Keita, yéen ñëpp xam ngeen ko, ndax temps yi nag fës na lool ci média yi. Kooku di commissaire Keita, xam ngeen ni ci mbirum drogue bi gars yi tuddoon nañ ko ci, parce que moom la ñu waxoon ne moo dénoncé ñenn ñi. Waaye nag Keita moomu nee na fa mu tegoon tànkam démb ak tey teggiwu ko, ñu ngi koy jéem a xoqatal nag, waaye du daw te du ragal. Démb police bi woo na ko daal di ko déglu, waaye commissaire Keita taxaw na dëggal boppam pour nag joxe numéro ji nga xamante ne complice lañu ci wàllu drogue bi. Waaye kooku di commissaire Abdoulaye Niang mi nga xamante ne moo nekkoon ci bopp police bi, olof kat daf ni weddi dindiwul tuuma, waaye moom kat tuuma yi ñu teg ci moom yëpp daal dina ko dindi ba mu set wecci. Olof daf ni góor baax na, jigéen baax na. Kii di commissaire Anna Sémou Faye nag mooy jigéen bu mën góor. Kooku nag léegi moo nekk ci bopp police bi. Kooku nag mooy jigéen ji nga xamante ne mooy ñëw fas yéene jëlaat police bi, tegaat ko ci yoon, indiwaat yar ak teggin, daal di jëlaat policier yépp jox leen seen gëdd. Commissaire Anna Faye nag loolu mi ngi ko fësal ci La Tribune. Hélène nag defe naa képp ku xamante ne jaar nga fee di université Cheikh Anta Diop, bu ñu nee Hélène rek war ngaa xam kan mooy Hélène. Hélène kooku mooy yaayu étudiant yi. Hélène daal di wax ne moom dafa feebar, waaye nag ñu bari suñu ko gisee dañuy yaakaar ne dafa am feebaru xel, mais nag nee na amul feebaru xel, mais dafa am feebar bu xamante ne moo nekk ci yaramam. Te nee na ñi ko xamoon bu baax xam nañ ne moom jongoma ju yànji la woon, macha Allah, waaye nag léegi ay problème mu àdduna moo ko jàpp. Waaye nag moom nee na képp ku mus a jaar université rek xam nga ko. Ba ki nga xamante ne moo di Balla Gaye, nee na ba ñu koy rey moom loolu fekkee na ko. Waaye kii di président muy njiitu réewu Sénégal di Macky Sall, Djibo Leyti Ka ak Souleymane Ndéné Ndiaye, nee na ñoo ñëpp jamono dañuy jàng biir université, Hélène nee na loolu lépp moom fa la ko fekk. Bon nag Hélène mi yàgg na université lool te mooy xaritu étudiant yi. Mbokk yi, jamono june ak la cay xew moo tax nag du ñu def lu dul doxantoog yéen, yóbbu leen ci xibaaru xew-xewu jamono. Journal bi di L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk kii di Moustapha Guèye. Moustapha Guèye kat nee na ba muy am 29 at la ko lii di sida dal. Sida boobu kat la ca doy waar mooy soxnaam moo ko ko waala, te soxnaam soosu nee na magee woon na ko 11 at. Waaye soxna soosu kat ba ko feebar bi dalee dafa daal di daw réer mër bàyyi Moustapha. Moustapha kat nee na depuis lors famille ak kenn ñépp a ko abandonné. Moom nag léegi moom rekk ci àdduna, amul kenn ko xamante ne nii moom lay gis pour mu di ko jàppale ci li nga xamante ne moo ko dal. Ba tey ci xew-xewu jamono, defe naa ni problème boobu amoon Mbaaw ñëpp xamoon nañ ko. Dund ba nga xamante ne dañ ko mayoon mairie Mbaaw pour ñu séddale ko nag waa commune ba, dund boobu xam nañ ne ñëpp dégg nañ xeex ba nga xamante ne amoon na ci. Waaye dund boobu kat ndeke sàcc yi dañoo mujjee ñëw daal di jaar seen ginnaaw sàcc dund ba yépp. Waa Mbaaw nag jàppanteeg ñoom di xeex ak ñoom ba minuit, sàcc yi daw, ñu foog ne sàcc yi dem nañ, waaye dañoo dellu si waat daal di sàccaat dund ba. Loolu kat doy na waar, mooy li nga xamante ne moo xew fee ca Mbaaw. Mbokk yi, balaa ñoo tàggatoo ak yéen nag dañuy wéyandi ci xibaaru tàggat yaram. Ku ne xam na ne kat doomu Sénégal yi yàgg nañu indi ndam ci biir réew mi, waaye ki di Kassé Anne dafa ñëw rek daal di firndeel loolu gannaaw ba nga xamante ne dafa daal di dem final ca 400 mètres et ya ñu war a daw ci final athlétisme mondiaux yi nga xamante ne ma ngay xewee ca Moscou.
Populaire nag ñëw na ak ñun ci kii di Kassé Anne mi nga xamante ne doomu Sénégal la, waaye nag dafa daal di dem final 400 mètres et ya nga xamante ne moom la ñu war a daw, muy final mondiaux athlétisme ba nga xamante ne ma nga war a xewee fii ca Moscou. Ba nag Kassé Anne ñu ngi ñaan sénégalais yépp ñu ñaanal ko mu daal di rek indi ndam li fii ci Sénégal. Tapha Tine nag defe naa fàtte woo leen ko, moom la fi Balla Gaye génne woon lang gi yàggul dara. Tapha moomu nag moo dellu ci daal di fës ci L'Observateur, mu xamal ne ñu moom kat léegi cachet dafa cher, daal dina nag avertir promoteur yëpp, xamal leen ni tëgg ko kat léegi nekkul li nga xam te ne dina yomb lool. Waaye Tapha ba tey ci biir L'Observateur mu daal di wax ne day ñaan kii di Balla Gaye daal di dajeek Bombardier, nga xam ne bu ko defee ku nekk dina ko mën a joxaat revanche am. Ba tey Tapha yemu fa de, Tapha de nee na dafa bëgg nag raxas ñi nga xamante ne ñoo ko wër, xoolaat cumbukaayam bu baax balaa moo dellu si waat ci arène bi. Tapha Tine moomu kat yemul fii di L'Observateur, waaye dafa jóge daal di wéyandi ba suñu làmb. Suñu làmb kat fësal Tapha Tine ci xëtam bu njëkk. Tapha Tine nee na kat xelam dafa nekk ci takk soxna, waaye nag laataa loolu yépp nee na Tapha nee na dina dem États-Unis daal di defaraat yaramam bu baax, daal di mën a dellu si waat ci arène bi, mën a nag jàkkaarloo gaay yi. Ba tey ci suñu làmb, kii di nag le grand boxeur de l'arène Tapha Tine, defe naa ñëpp xam nañ ko, waaye nag ci jamono yee passé la mu mënoon def koo réer. Waaye Tapha tam ba tey di fësal ci biir suñu làmb, nee na kat takk ci rip. Xam nga takk ci rip moom sénégalais yi miin nañ ko lool, waaye Tapha nee na takk ci rip boobu day wëy, loolu day law, day continuer di dem ba faaw incha allah. Sunu làmb yemul foofu, waaye dafa xuus dugg ci biir arène bi, daal di dem nag fee nga xam te ne mooy écurie Falaye Baldé. Écurie Falaye Baldé kat toog nañu daal di def seen bilan, xool nag année bi ni mu demee ci ñoom. Waaye écurie Falaye Baldé ci biir at bi def nañ ci 30 combat, am ci 10 victoire ak 8, waaye def nañ ci 10 défaite ak 2. Loolu nag mooy bilan bi nga xamante ne moom lañ def ci année bi. Ki nga xamante ne mooy caatu Falaye Baldé, def naa bu ma nee caatu Falaye Baldé kooku sénégalais yi ñëpp xam nañ ko, miin nañu turam loolu, kooku mooy Ama Baldé. Nee nañ kat Ama Baldé mooy ki nga xamante ne moo leen siggil loolu. Nee nañ nag kontaan nañ ci Ama Baldé loolu nag sunu làmb moo ko fësal ci xëtam bu njëkk. Ba nag mbokk xarit yi ñu doon seetaan seen revue de presse quotidienne egsi na ca cappaandaw ga, waaye nag balaa ñu tàggatoo ak yéen, jël leen bii rek.
Ndekete yoo.
Ku ne xam na ne dund bi metti na, dëkk bi dëgër na loolu, ba ñëpp ñi ngi jéem a wàññi nag sax doom ya ñu daan am, di jéem a def comme tubaab bi léegi di am ay ñaari doom ak ñett. Waaye ndekete yoo soxna si moom dawul loolu. Soxna si kat dafa am li nga xamante ne mooy ñeenti doom. Ñeenti doom yooyu mi ngi ko am ci benn ëmb. Lii nag soxna soosu ma nga dëkk fa nga xamante ne mooy yuutu nag ma nga nekk ca Oussouye, waaye accouchement bi ma nga xewee fee ci hôpital régional bu Ziguinchor.
Ndekete yoo.
Mbokk yeeg xarit yi ñu doon seetaan nag, tey fii la ñuy yem a nekk yéen ci seen revue de presse quotidienne. Waaye nag du ma jeexal te du ma tàggu sama ay techniciens, di leen remercier tamit bu baax, ki nga xamante ne mooy Marème Pen ak Omzito, waaye nag di jaajëfal ki nga xamante ne mooy Asbara, moom moo nekkoon ci réalisation bi, di ko ñaanal tamit baar bi wéraat ba mu dellu si waat ak ñun ci suñu revue de presse quotidienne. Di leen wax nag ba suba incha allah.